Le président et son premier ministre ci ay divergence yoo nga xamante ni si boobu ba léegi ñu ngi koy nemmeeku. Mais dafa am question boo xam te benn constat la ba nga xamante ni si man def naa ko, te yaakaar naa ñu bëree bëri def nañ ko ci yéen. Ndax Abdou Khadre dina ci ñëw incha Allah wax ci xalaatam, mais sax bëgg naa ci sa xalaat ci wàllu mu mel ni dañuy gis Pastef ñu ci ëpp ci ñoom daanaka bu ñuy wax buñ ci boolewul Ousmane Sonko wala boolewuñ ci Pastef dëggantaan, duñu kenn du leen dégg. Maanaam bala ñu leen mën a dégg rek, foofu ñu def ci Ousmane Sonko wala ñu wax loo xamante ni si day arrangé Ousmane Sonko, que soit mu nekk lu doon dëgg la wala lu teguwul ci dëgg. Est-ce que aussi langaamitu bi ci le premier ministre dem wut seen base politique bu dëgër, est-ce que tamit du ko gën tontante bi nga xamante ni si mu ngi ci réseaux sociaux yi ak ñeneen ñi?
Waaw, alhamdulilah, macha Allah, di nuyuwaale tamit suñu mbokk yi nga xam ne ñu ngi nekk ci département de Kër Massar, fi nga xam ne fa laa sookee ko, di nuyu it particulièrement commune bi nga xam ne man fa laa nekk, muy commune Malika, di leen nuyu, di leen ziare ñoom ñëpp. Macha Allah, aji wax nga lu am solo. Ndax premier ministre muy Ousmane Sonko, moom mooy président parti Pastef. Xam nañ ni taxawaayam bi nga xam ne am na ko, macha Allah, ci li nga xam ne mooy réew mi ak ci parti bi. Tey nii lépp li nga xam ne tey ñëw na ba taxaw fi, daanaka jëmmam moo tax. Ndax nag doomu aadama moom, lu mu nee nañ lëkk, lu mu gàtt gàtt gàtt, da nga koy nangul gudd gudd noppam. Macha Allah, mu nekk nit koo xamante ni si fal na fi ay maire, fal na fi ay député, fal na fi président de la République. Mu nekk koo xamante ni si ku am taxawaay la ci réew mi. Te it gis nañ ni liggéey bi nga xamante ni si def na ko boobaak léegi bi muy yoree parti Pastef ak di ko doxal ba nii nga xamante ni si diiran bi nga xam ne téye na ko ci parti Pastef, ba ni mu ko doxalee ba yóbbu ki nga xam ne mooy président de la République, muy Bassirou Diomaye Diakhar Faye, palais de la République. Loolu nag, képp koo xam ne ku nekk ki nga xam ne moo nekk Pastef, loolu moom da nga koy safoo, da nga koy ndamoo, te it da ngay bëgg ki nga nekk mu nekk sa idole, mu nekk sa royuwaay, parce que ñun ñëpp mooy suñu idole, mooy suñu royuwaay ci politique. Ndax nag suñu référence mooy, comme ni ma koy waxee rek, mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy référence am ci wàllu li nga xam ne mooy politique. Kon nag bu jëlee loolu teg ko ci kanamam, di ko doxee, di ko waxee, di ko jëfee, ah, képp koo xamante ni si bëgg nga ki nga xam ne mooy soppe yi, mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bëgg di nga bëgg doxee ni moom, waxee ni moom, jëfee ni moom. Xëy na loolu moo tax ñu bëri ñoo xamante ni si dañuy jël ay kàddoom wala ay doxalinam di ko méngale ci seen i waxin ak ci seen doxalin, ngir li nga xamante ni si gën a jëmmal li nga xam ne mooy liggéeyam, ngir mu nga xamante ni si day nekk loo xam ne luy law ci li nga xam ne mooy Sénégal. Waxtuma la sax Sénégal, mais ci Afrique gépp. Macha Allah.
D'accord, mais oustaz, xam nga ne yéen a ngi jëm ci congrès, te bu ñu sàggantul, est-ce que moom moo nar a nekkaat seen président du parti? Ndax da ngeen a waxoon bu amee 6 ans ci parti bi, ku ci am 6 ans yow dootoo nekk le président du parti.
Waaw, xam nga parti Pastef dafa nekk parti boo xam ne parti bu démocrate la. Li nga xamante ni si parti bi ni muy doxee mooy parti bi nga xamante ni si suy dem ay congrès wala yi ni mel, lépp loo xamante ni si luy dox ci parti bi, dañ koy defee ci anam goo xam ne anam gu démocrate la. Te it duñ ci wàcc lépp loo xamante ni si charte parti bi joxe na ko. Duñu wàcc yoon yi, ndax nag li nga xam ne mooy Ousmane Sonko moom, loolu la ñu jàngal ci wàllu politique. Te it congrès bi nga xam ne moom la ñu jëm, jàpp naa ni li ñu ciy doxee si li nga xamante ni si mooy Ousmane Sonko, bu ñu jàppee ni Ousmane Sonko warul nekk suñu leader, dañ koy wàccee. Bu nekkee nag moom moo war a nekk suñu leader, moom la ñuy fal. Te jàpp nañ ne moom mooy ki nga xam ne moo baax si fi mu toll nii si ñun. Moom la ñu war a mën a gunge ba incha Allah 2029 ñu fal ko. Li nga xamante ni si moom mooy mu wutu ki nga xam ne mooy suñu président, mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye, moom mu nekk président de la République du Sénégal.
Macha Allah, ba xam kon texte parti bi da ngeen koy appliqué wala doo ko appliqué. Alors Abdou Khadre, justement li ñuy waxtaane bokk na ci mu mel ne benn dualité boo xam ne nemmeeku nañ ko à distance diggante le président et son premier ministre. Ginnaaw bi président de la République defee benn assemblée générale, ñu gis fa ñu bëri nekk ay leader bokk ci waaye président yëkkati ay kàddu def ko ci kaw premier ministre. Et aussi tamit après ñu gis ni Pastef ñoom tam daan nañu woote benn conseil national à travers seen mouvement bi, seen coalition bi nga xamante ni si moo di APTU, ñu gis ay Aïda Mbodj ak ñenn ñoom ñu ngi ci biir. Mais Abdou Khadre, duel bi nga xamante ni si am na à distance, kan moo ci profité wu? Sonko, Diomaye, wala ñi nga xamante ni si moom moo nekk askanu Sénégal? Ndax dañuy gis bu ki génnee fële, de l'autre côté keneen ki génn.
Jërëjëf soxnaa ji. En fait man damaa mas a bañ ñu imposer ma débat boobu, parce que dama gëm ne fi Sénégal tollu di ñu imposer soi-disant duel wala dualité Ci diggante Ousmane ak Diomaye, benn Sénégalais waru koo nangu, te damaa jàpp ne sax waa Pastef ñoo ko war a njëkk a bañ. Parce que en réalité, bi ñu falee président, ku ko woteel ak ku ko woteelul yépp mooy sa président. Su ñu falee premier ministre, ku ànd ak moom ak ku ànd ak moom yépp mooy le premier ministre du Sénégal. Waaye waa Pastef ñoom liñ ci daj, ñoom ñoo joxe woon seen deret, ñoom ñoo joxe woon seen alal, ñoom ñoo jënd projet boo xamante ne wax naa ko ay yoon yoon. Sénégal bi mu dalee politique ba léegi, projet bi gën a seer bu ñu jënd mooy projet Pastef, parce que ay bakkan yu rot lañ ko jëndee, ay milliards yu tàkk lañ ko jëndee, ay kër yu disloqué, maanaam ay famille yu séparé wu, ñenn ñi sax dem ba doonuñu tuddante ci ñu jege lañ ko jëndee. Léegi nag mënuma comprendre Sénégalais yi jënd projet bu toll noonu, bu chéré noonu. Ñi nga xamante ne ñoom lañ jox njëg gi, nga xamante ne tey ñoom ñoo falu, ñoom loolu lañ jox lenge yi, ñoom lañ jox dogal yi. Ñoom bi ñu ñëwee, ñu ne Sénégal dañ ko fekk ci situation boo xamante ne du point de vue économique dañ ko fekk ci ay difficultés. D'ailleurs Ousmane wax ko ci ak anam ne quatrième sous-sol lañ nekk. Le président daan ne amatuñ ay marge de manœuvre budgétaire et financière, maanaam daal fi ne dañ ñoo xocc. El Malick ne dañoo ñëwoon jàpp ne matt mu tooy lañ fi fekk, ñu ñëw fekk matt mi, matt moomu lañ fi fekk, ñëw fekk matt mi daa tooy. Cheikh Diba ne bu doon gaala ñu ne fépp la bënnee. C'est-à-dire pour ne ci anam gu ñuy waxee metti waayu mbir rek, maanaam wax nañ ko ci anam googu. Léegi naka nga mën a waxe lii yëpp, nga wax nga xam ne yaa ko waxal sa bopp. Sénégal yi def lii ñu def ci ay coona, ci ay sacrifice, joxe seeni bakkan ba fal la. Amagoo 2 at nga mel ne ko fàtte loolu, di ñu imposer benn débat boo xamante ne pour man, c'est pas ni le moment ni le lieu. Parce que benn 5 at lañ leen fal, 5 at yi xaajagut, 2 at yi sax à peine mooy door a mat. Muy benn ñoom ñu jël réew mi ci condition yoo xamante ne ay gor ñoo joxe seeni bakkan. Te nee naa ñooñu joxe seeni bakkan, bi ñuy xeex, ñoom xamoon nañ ne du ñoom ñooy falu. Ça li mu wax mooy ñoom ñi dee xamoon nañ ne même bu heure bi bu leen fekkoon ñuy dund, du ñoom ñooy nekk ay ministre wala ay DG. Mais dafa am ñu amoon yaakaar, mooy ñi nga xamante ne ñoo ñëwoon jaay leen projet. Léegi nag ñooñu bi ñu dee ngir loolu ba ñoom ñu agsi ci pouvoir, jàpp naa ne xel xalaatut, ngor fekkewu ko, dignité fekkewu ko, ak doomu aadama fekkewu ko, diine fekkewu ko. Ñu mel ne ko fàtte sacrifice yooyu noonu, mel ni ko fàtte état bi nga xam ne fi lañ wax ak ñoom ne fi lañ fekk Sénégal, di dugg ci débat boo xam ne dañ naan kan mooy pro Sonko, kan mooy pro Diomaye, dualité bi kan moo ciy gagné. C'est-à-dire que le fait que ñuy jéem mel ne lu accepté ñuy installer débat boobu bay projeté wu ci kan moo ciy gagné ak kan moo ci dul gagné, loolu laa jàpp ne pièce la boo xamante ne kenn waru ci woon a tàbbi. Te gis naa ne journalistes yi yéen tàbbi ngeen ci, Sénégal yu bari tàbbi nañ ci. Te pour man dañ ko war a bañ, te nee naa waa Pastef ñoo ko war a gën a bañ, ndax ñoom ñoo gën a fay prix bi gën a cher. Te damaa jàpp ne li ñu wax bu dee dëgg la, bi ñu sonn sonn yoon parce que Ousmane Sonko dafa rafet wala dafa dëkk Casamance, Sénégal lañ bëggoon ku leen ko defaral. Am ku ñëw ne leen am naa solution, ne ñi fi nekk muy Macky Sall, ñoom problème bi, man maay Sonko, man maay solution bi. Sénégal yi def luñ man pour jële fi ñooñu ñu tudde woon problème bi, indi fi ñi nga xamante ne nee na ñoom ñooy solution bi. Léegi bu luy amee, est-ce que yenu na maanaa fi ñu toll ñu ñuy dugal ci débat bii ngay wax nii, naan way dualité bi, kan mooy gagné, est-ce que Sonko mën a dem sans Diomaye wala est-ce que Diomaye mën a dem sans Sonko? Pour man Sénégal yëpp dañu war a taxaw dóor ci taabal ci ne leen mënuñu leen a permettre, ginnaaw bi ñu defee sacrifice yi ma lim, ginnaaw bi ngeen waxalee seen bopp fi réew mi toll, dañu nang dañ dul accepter ngeen nekk ci ay faux débat, débat boo xam ne 2029 kan mooy bokk, kan moo dul bokk. Léegi même DG yi ak ministre da nga gis kuy wax, dañ lay laaj nga déterminé wu, ñu xam est-ce que yow pro Sonko nga wala est-ce que pro Diomaye nga. Finalement ana pro Sénégal? Bu fekkee yow ku ne da ngay am foo far, léegi Sénégal nañ ko nax na toog xaar quoi, Sénégal na toog xaar. Pour dire que vraiment dafa am loo xamante ne pour man daal bët bu rusu toj. Man jàpp naa ne que ça soit muy Ousmane ak clan wala Diomaye ak clan waroon nañoo rus, waroon nañoo jomb heure bii ñu nekk di ñu embêté wala di ñu tympaniser ci débat boo xam ne pour man amul sa raison d'être. Pour man 2029 kuy bokk ak ku dul bokk, loolu Sénégalais ñoo koy xam. L'honorable député.